Nettali baaxul, loolu la waykat bi wax. Aywa Cheikh Tidiane, xibaar yi ñu doore ko ak woote ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, muy Grand Magal de Touba. Safar gi teru na, tey la benn fan.
Tey la tàmbali, soxna Fati, anniversaire du départ exil li Cheikh Ahmadou Bamba. Màggal gi nag des 18 jours ñu célébrer ko fële ca Touba. Ci safar gi nag, activité yi bokk na ci alxuraan bi ñuy jàng ak i tamit xasida yi, muy écrit yu Cheikh Ahmadou Bamba. Ci noonu sax, xalif général des Mourides démb moom mi nga doon waxtaan ak taalibe yi, joxe ay ndigal yu ci mel ni jàng alxuraan, wàcce kaamin. Dañuy teewlu kàddoom.
Nañ góorgóorlu cant gi rek.
Nañ góorgóorlu ci cant gi rek.
Góorgóorlu ci sàmm orma ji.
Góorgóorlu ci sàmm orma ji. Loolu rek la.
Kenn du gore, kenn du moom sa bopp. Kon bis bii moo ñu tax a jot suñ bopp. Kon sëriñ bi ne mi ngi koy fàttali ñëpp, di xamle nit yàlla yëpp bis bi nga xam ne ci la leen suñ borom tegum nattu wala ca sabab sa taxaw mu teg leen ko, li ci ëpp ci la koy jeexal. Mooy bis boo xam ne nag lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee. Kon sëriñ bi ne mi ngi ci soññ bokki taalibe bi yëpp ñu gën koo fonk te xam ne boo xoolee ci mbindi sëriñ bi, fu bari sëriñ bi wax na ko fa. Fustu la daa galwa wa inda ba afali ma bihi uniru kulla ma afali. Kon nag ñi ngi ñaanalaat bu baax sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
يسمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي.
Tal ko ngeen fas yéene ko dund en direct ci télévision Futurs Médias. Ñu wax itam ci leneen, Cheikh Tidiane, muy mbiram Ousmane Sonko mi nga xam ne yóbbu nañ ko Réa gannaaw ba mu sonne loolu foofu ca bërëb bu fajukaay ba.
Mu ngi ci grève de la faim, grève xiifal, depuis bi ñu ko jàppee ba léegi ay bés a ngi ni, soxna Fati, suñu sukkandikoo ci ay avocat ak jege ñaaleem. Léegi nag waa nu mu tuddati, ña nga xamee ni benn responsable pénitentiaire bi nga xamee ni agence de presse sénégalaise daf ko contacter, mu confirmer xibaar bu ne mel ni nag ni par mesure de prudence, ngir rek bañ mu piqué lu ñuy wax crise de coma, moom moo tax ñu def lu ni mel. Ki di Ngagne Demba Touré moom nag exil daal dafa mel ni loolu la choisir, coordonnateur national jeunesse patriotique sénégalaise. Moom daal nee na ci xeet bi daal la bëgg résister par tous les moyens, comme ni mu ko waxee ci ab bataaxal, ndax nee na daal pouvoir tyrannique bu Macky Sall nii la ko mën a xeexee, moom mi nga xamee ni jamono yi division des investigations criminelles da ko doon wër ngir teg ko loxo. Liberté provisoire ñu bañal ko di Bassirou Diomaye Faye ak Pape Abdoulaye Touré, di ndogal boo xamee ni chambre d'accusation cour d'appel bu Dakar moom moo ko jël. Bassirou Diomaye Faye ñu inculpé woon ko, placé ko sous mandat de dépôt 18 weeru avril bi ñu génn, acte de nature à compromettre la sécurité publique ak outrage à magistrat. Ki di Pape Abdoulaye Touré moom ci événement cadre événement juin yi passé dafa mu juróon ay saccage yu bare bare, bokk na ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, moo taxoon moom ñu teg ko loxo. Ñu wax ci wàllu santé ak feebar bi ñuy woowee chikungunya feeñ ci Sénégal, surtout fële ca wetu Kédougou, yoo xamee ni 45 cas jot nañ ko fa enregistré, suñu sukkandikoo ci direction de la prévention. Feebar bi nag nee nañ dafay xaw a niroog sibiru, waaye du sibiru, ndaxte symptômes yi dañoo nduro. Li koy andi nag benn yoola bu ñuy tuddee moustique tigre. Ci leeral ñu teewlu ci Habib Faye ak Pape Sangone Mbaye.
Chikungunya.
Waxaat ko.
Mu ngi tudd chikungunya.
Muy jàngoro joo xam ne dañoon na fi, waaye dafa dekki waat ci penkug réew mi, rawatina ca Kédougou ba nga xamante nit nemmeeku nañ fa 45 cas.
Day am yenn saa yi ci Sénégal, mais cas yi du ko tax a bëre. Même ci région boobu, région Kédougou, amoon na 2009, 2015, sept bi at bi tamit mooy ci weer bi ñu nekk ni, weer bi passé ak weer bi am na ba am nañ fa 45 cas wala juróom yu teg sax, dégg nga, am nañ ko fa. Donc su ñëwee day xaw a mel ni sax épidémie, parce que ñu bëri ñooy lay tëral.
Chikungunya la tudd, di ab feebar goo xamante nit ab yoo moom moo koy joxe, niru lool ak sibiru, waaye ñi seen xam-xam màcc ci boobuleeg mbir nee nañ wute na.
Li koy joxe mooy xeetu yoo la muy tudd Aedes. Xeetu yoo boobu su la Su la màttee, boo toogee 10 fan wala 8 fan rek, da lay indil ay feebar. Feebar bi nag day nuroo sibiru, yaram buy tàng, bopp buy metti, yax yi ak siddit yëpp di cër yëpp daal maanaam commencé bañ ba yax yi di ruux, noonu lay anamoo.
Faj ji am na, waaye itam daa gën a mën a tax nga amaat sa wérgu yaram. Lii de diir gi ci ayug bés la. Bileeg jàngoro doon loo xam ne yoo moom moo ko mën a joxe.
Lu ci ëpp nag, Yàlla day def nit ki day wér, day wér su amee 20 fan wala 15 fan day wér. Mais yenn saa yi feebar bi day am complication, surtout ñi nga xam ne commencé nañu am ay at, mooy maanaam ñi xaw a mag tuuti. Lu koy joxe, li nit ki war a def mooy lépp fépp fi nga xam ne yoo def fay nekk ci biir kër wala ci peggu kër gi, ñu fexe ba yoo du fa am place. Yaa xam ne fii ndox yi di taa wala lu mel ni ay ndab yi nga xam ne xëy na.
Ci jamono ji, jàngoro gi ca Kédougou rek la amagum fi ci mim réew. Yeneen gox yi gisaguñ ko ci benn yoon, waaye tamit ña nga xam ne seen xam-xam màcc na lool ci wàllum wér-gu-yaram ña ngay ceytu bileeg mbir. Teewlu itam ña ngay ñaax askan wi ñu gën a fagaru ngir moytu na muy wàllee askan wi.
Ñu wax ci Sénégalais ya nga xam ne ñoo nekk fële ca Niger, doon amal démb ab marche di wax rek non à une intervention militaire, oui à une solution pacifique. Mooy daal lu ñu bëgg mooy CEDEAO bu mu song dëkk ba, nañu waxtaan ba juboo, ndaxte ñoom nee nañ jamono ji sax dañoo tiit ci seeni kaaraange, ndax CEDEAO su defee li nga xamee ni lool am yéene def, mën nañu dal ci seeni kaw. Seen marche boobu nag ña nga ko jeexalee ca buntu ambassade bu Sénégal foofu ca Niamey. Ambassadeur ba ñu jébbal ko ab mémorandum. Ñu teewlu ci Ibrahima Kane ci jàppandalu Ibrahima Yàgg.
Ñu fësal raaya bu Sénégal ak bu Niger ci seen doxu ñaxtu bi. Doomu Sénégal ya ca Niger ne ànduñ ci intervention militaire bu CEDEAO.
Ñu ngi teg suñu parents yi Sénégal stress. Koo dégg mu naan la bindu jil ndax nga ñëw avion bi, te loolu yëpp dara amu ci. Dégg nañ ne nag militaire yaa nga Thiès di entraîner, di regroupé wu pour ñëw di préparer, mais na leer, na leer président ni bis bu fi yónnee ay soldats, moom moo ñu reylu. Waaw, bu fi yónnee ay soldats, moom moo ñu reylu.
Doxub ñaxtu bi ñu jeexale ko ca ambassade bu Sénégal ba nekk ca Niamey. Foofee sax ñu daal di jébbal ab mémorandum ambassadeur bi.
CEDEAO bi mu wootee pour ne day ñëw fii nii, mu indil ñu njàqare ak tiitaange goo xamante ni moo waral ñuy won sunu mbokk nigériens yi ñu de bokk dëkkal fii ci réew mi, xamal leen ne ñun at yi ñu fi def yëpp jàmm lañ séq ak nigériens yi, te jàmm lañ bëgg. Ñun soxlawuñu participation Sénégal militaire fii ci CEDEAO mu ñëw fii ci Niger.
Ambassadeur gi ci li ko soxal moom rafetlu bu baax a baax intégration sénégalais yi foofu ca Niger, laataa mu leen di xamal nag ne mémorandum gi dana ko jox ña ca war a jot.
Et vous êtes vraiment, vous, aujourd'hui, un témoignage.
Bu ma leen dégloo yéen ñëpp ak intervention yi ngeen fi def ak ni ngeen waxee, loolu dafay firndeel ne yéen intégré wu ngeen bu baax a baax a baax fii nii ci Niger, te askanu Niger nangu nañ leen. Kon yéen a ngi seen jàmm bu baax a baax. Loolu nag dañ koy rafetlu. Dégg naa leen nag te jot naa ci seen mémorandum. Li ma leen di mën a xamal rek mooy mémorandum bi na seen xel dal te xam ne bés ni ki tey tey jii dinaa ko jox haute autorité sénégalaise yi, ñi nga xam ñoo ko war a jot. Ñuy fàttali ne doxu ñaxtu gi nag ñu ngi ko amal ci jamono yi nga xamante ne chef d'état-major yu pays membre yu CEDEAO ñu ngay amal ab ndaje tey jii ca Accra ngir waxtaanee nag lu jëm ci intervention militaire googe nga xam ne ñu ngi koy dëgmal.
Ndaje boobu sax tey moom mooy ñaareelu fan bi chef d'état-major yu CEDEAO di wéy di waxtaan, xool ban solution la ñuy maanaam jiital ca Niger. Intervention militaire bi nag nee nañ dàquñu ko, waaye fa mu nekk nii dialogue daal la ñu bëgg privilégier laata ñuy yegg foofule. Ñu jeexalee ko fàtti ci basket ak tournoi pré-qualification olympique zone Afrique. Sénégal jiitu ci groupe A bi ginnaaw ba mu daane démb Mali, match bu métti métti, 74-71, 3 points d'écart. Duo bi di Branco Badio ak Youssou Ndoye def match bu am solo. Demi-finale nag ci samedi ji lay doon, waaye tey la Sénégal di xam ku muy dajeel ci poule B bi.
Mu nar a nekk Tunisie wala Guinée laata ñuy woyaat ci beneen tournoi sax ngir qualifier ci Jeux olympiques yooyu lee, ndaxte yoon bi dafa sori trop ci ñi nga xamee ni qualifié wuñu ci Coupe du monde pour mën a bokk ci Jeux olympiques yi, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, xibaar yi buur na. Altine incha Allah dina dellusiwaat ak soxna Naata Mbaye. Léegi léegi ñu dem ci yéenekaay ak la ñu xëyee, ñaareelu pàcc bi ci ni mu gën a yaatoo, Chérif Dia.